بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم بحق وجه الله تعالى الكريم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وتقبل مني لوجهك الكريم قولي تائبا إليك بأستغفر الله به. أستغفر الله العظيم وأتوب إليه من ظواهر ومن عيوب.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala almabuusi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa ridwanullahi taala al akbar an al abdil xadim wa an jamihi awliyaillahi almuxarrabin. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, Yàlla mi borom mbindeef yi, di julli di sëlmal ci ki nga xam ne Yàlla da ko yónni mu nekk yërmaande ñeel mbindeef yi. Yàlla na julli googu law ba ci ay ñoñam ak i saxaabaam mboolem seen. Ngërëmal Yàlla li gën a màgg Yàlla na dotti ko ci jaamub Yàlla bi tey liggéeyaa kono yonante bi sallallahu alayhi wa sallama. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu waa keppaangoog astaxfirullah bihi, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nu am mbégte nag ñëw ak yéen ci sunu juróomeelu jotaay ci astaxfirullah bihi. Tey nag xam naa dañuy ñëw rek ci lenn li sëriñ bi indi ci njariñul istixfaar, ba tey mu nekk tamhid nag, ñu soog a ñëw nag ci jëmmi xasiida gi. Bu ñu demee ca mbindum sëñ Tuubaa ci Silkul Jawaahir, danañ fa fekk sëñ bi bi muy indi yiy dàq stress, yiy dàq njàqare ak stress, ba mu koy indi, indi na ci wa yuksiru minal istixfaari wa yukarriruhu. Kon bari looy def istixfaar, bari looy jéggalu Yàlla, bari looy wax astaxfirullah, di ko baamu lu bari, day tax Yàlla dàqal la stress, day tax Yàlla dàqal la njàqare. Kon noonu la ko sëñ bi indee ci biir Silkul Jawaahir fii axbaaris sarair. Ba tey danañ fekkaat sëñ bi fi muy waxee alxiilatu li man katurat duyunuhu, ku bari ay bor ni ngay def ba Yàlla dimbal la nga mën koo fay. Loole ba mu ciy lim wax na wa yastaxfirullah fi kulli yawmin mi'ata maratin fa aksara li nafsihi wa li walidayhi wa li jamiihil muslimin. Boo baree ay bor te bëgg Yàlla may la nga fay ko, del jéggalu Yàlla astaxfirullah bis jot 100 yoon ak lu ko ëpp, jéggalu sa bopp ak sa ñaari waajur ak mboolem jullit ñëpp. Istixfaar nag soo déggee la ci sëñ bi wax ca Silkul Jawaahir, ci ngay xamee njariñal ak ngëneelu xasiida ak astaxfirullah bihi. Ndax astaxfirullah bihi xasiida gu fees dell la ak jéggalu Yàlla ak istixfaar. Te sëñ bi nee na amal istixfaaru fa kafaaka fi fadlihi ma qaddamnaahu min anna takthirahu wa takraarahu yadfaxu la hamma wal xasana kama dakarahu alxubayshiyu fi kitaabi nuurayni. Sëriñ bi nee na wax astaxfirullah daal ak jéggalu Yàlla, nee na la ma jiital waxoon ko ne di ko baril ak di ko baamu day dàq stress, day dàq njàqare. Loolu noonu Xubaysu tudd na ko ci téere bu ñuy wax Nuuru Daarayni, téere bu ñuy wax An-Nuurayni, téere bu ñuy wax An-Nuurayni la ko Alxubaysu wax. Sëñ bi kon nee na istixfaar lool rek doy na ci nga ne dem ne baril ko ak di ko baamu day dàq stress, day dàq njàqare. Mu ne waaye wa fii xisnil xasin, boo demee ci téere bu ñuy wax xisnil xasin, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na maa ngi waat ci ki nga xam ne sama bakkan ci loxoom la nekk, bu ngeen defutoon bakkaar Yàlla jële leen fi indi ay nit yi def bakkaar waaye di jéggalu Yàlla, Yàlla di leen jéggal. Maa ngi waat ci Yàlla ci nga xam ne sama bakkan ci loxoom la nekk, yonent bi moo ko wax, bu ngeen juumutoon Yàlla dana indi ñuy juum di jéggalu Yàlla, Yàlla di leen jéggal. Maa ngi waat ci ki nga xam ne sama bakkan ci loxoom la ne, bu ngeen juumoon ba seen ñaawteef yi Fees lu toll ne diggante asamaan ak suuf, su ngeen jéggaloo Yàlla, Yàlla jéggal leen. Xaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: wallasi nafsi bi yadihi law lam tusnibu la zahaba allahu bikum wala jaa bi xawmin yusnibuuna fa yastaxfiruuna laha fa yaxfira lahum. Wallasi nafsi bi yadihi law lam tuxtiu la jaa allahu bi xawmin yuxtiuuna suma yastaxfiruuna laha fa yaxfira lahum. Wallasi nafsi bi yadihi law axtaxtum xatta tamla xataayaakum ma bayna alsamaai wal ardi suma staxfartum Allaha la xafara lakum. Kon xadis bi Muslim nettali na ko, mooy bi ma tudd léegi, mooy wallasi nafsi bi yadihi law lam tusnibu la zahaba allahu bikum wala jaa bi xawmin yusnibuuna fa yastaxfiruuna laha fa yaxfira lahum. Loolu Muslim solo na ko. Sawkaar yi wax na ci ne loolu nag dafay xëcc nit ñi, di leen orienté jëmaleen ci ñuy jéggalu Yàlla, di leen xeymem loo ñuy jéggalu Yàlla, ngir moom day dàq bakkaar, di jañ bakkaar. Bu dee nag wala si nafsi bi yadihi law lam tuxti'u bam jeex, boobu Ahmad nettali na ko ci musnadam, Abu Yaxla nettali na ko ci musnadam. Ba tey sëriñ bi nee na ñëw na ci xadis yonent bi ne: man ahabba an tasurrahu saxifatahu fal yuksir min al istixfaari. Képp koo xam ne bëgg na bu ëllëgee boo xoolee téere yi jëfam bëgg kontaan, na baril lu muy jéggalu suñ borom. Maanaam man ahabba an tasarruhu saxifatahu, bis penc ba nga xam ne kenn ku ne dañ lay jox sa téere jëf, nga bëgg su boobaa buñ la joxee sa téere jëf nga gis ci mbégte rek, del bari looy jéggalu Yàlla, del bari looy wax astaxfirul laa. Kon xadis boobu mu ngi noonu, danañ ko fekk ci al muhjimul awsat wala nga xool tuxfatu sakirin. Ba tey sëriñ bi nee na wa fiihi man istaxfarallaha xafarallahu lahu. Képp ku jéggalu Yàlla, Yàlla jéggal la. Loolu ak Tirmisi yu solo na ko. Kon mi ngi noonu. Ba tey nee na wa fiihi ma min muslimin yacmalu sanban ila waqafa al malaku al muwakkalu bi ihsaai zunubihi salaasa saatin, fa in istaxfara Allaha fi zunubihi dalika fi cheyin min tilka saati lam yuqifhu alayhi wa lam yuadab yowma alqiyaama. Mu ne daal amul benn jullit buy jëf bàkkaar lu dul malaaka mi nga xam ne moom lañ ko booleel mu war a bind ay bàkkaaram, dana xaar ñetti waxtu. Su jéggaloo Yàlla, Yàlla jéggal ko, duñ ko ci topp dara, duñ ko mbugal ci bàkkaar boobu bis penc. Xadis bi alxaakim nett na ko ci al mustadrak. Kon gis nga astaxfirullah ni mu amee solo, ni mu baree njariñ. Te astaxfirullah bi jéggalu Yàlla, tuubal Yàlla, reconnaître njuumte ak bàkkaar, jéggalu ko Yàlla, tuub ko, bàkkaar yi feeñ yi nëbb moo ci nekk. Kon lépp lu ñu la wax ci njariñul astaxfirullah rek mi ngi ci biir xasiida astaxfirullah bihi. Ba tey sëriñ bi nee na Iblis, Yàlla na ko Yàlla rëbb. Lii nag ab xadis la wala asar. Mu ne Iblis, Yàlla na ko Yàlla rëbb, daa wax boroomam ne ko: maa ngi waat ci sa màggaay yow Yàlla, maa ngi waat ci sa tedd nga yow Yàlla, duma dañ di beewloo doomu aadama yi li fekk seen ruu mi ngi ci seen yaram. Suñu borom ne ko: maa ngi waat sa màggaay ak sama tedd nga, man Yàlla duma deñ ci di leen jéggal li feek ñu ngi may jéggalu. Wa fiihi inna iblisa laanahu llahu xaala li rabbihi asa wa jalla wa izzatika wa jalalika laa abrahu ughwi bani aadama ma daamat al arwaahu fihim. Fa xaala lahu fa bi izzati wa jalaali laa abrahu axfiru lahum ma mastaxfiruni. Xadis bi Ahmad nett na ko ak Abu Ya'la. Wa fiihi ma min xaafisayni yarfacaani ila llahi fi yawmi Saxiifatan fa yara fi awwali saxiifati wa fi axiriha istixfaaran illa qaala allahu tabaraka wa taala xat xafartu li abdi maa bayna tarafay saxiifati. Moom itam xadis boobu nee na ñaari malaaka yi bind jëfi doomu aadama yi, wa inna alaykum la xaafisin kiraaman kaatibin, suñu yëkkatee téereb jëfu jaam bi ci bis jëme ko ci sun boroom, ñu gis ci njëlbeenu registre bi ñu bind ay jëfam ay jéggalu Yàlla, istixfaar, ca mujjug registre ba ñu gis ci muy jéggalu Yàlla di wax astaxfirullah. Nee na li ci diggante bi yépp sun borom danaan jéggal naa ko sama jaam bi. Xadis bi albasaar nett na ko ci musnadam ak Abu Yaala. Kon moo tax astaxfirullah bi di ko jàng suba ak ngoon dana tax lépp loo jëf ci diggante bi bu ñuy yóbbu sa registre yi ñu jéggal la ko. Ba tey sëriñ bi indi na xadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax: Tuuba liman wajada fi saxifati istixfaaran kasira. Képp koo xam ne sa registre, sa téere bi ñu bind say jëf, fekk nañ fi istixfaar yu bari, jéggalu Yàlla yu bari, texe ñeel na la, àjjana ñeel na la. Kon moom itam am na solo lool. Wa fiihi ba tey nekk na ci loolu wala ci wax yonent bi: man istaxfara lil muminina wal muminaati kataba allahu lahu bi kulli muminin wa muminatin xasanatan. Képp koo xam ne da ngay jéggalul Yàlla, di jéggalul Yàlla ñi gëm Yàlla tey góor ak ñi gëm Yàlla cay jigéen, soo ko defee bépp ku gëm Yàlla ku góor ak ku gëm Yàlla ci ku jigéen, noonu ñu toll, Yàlla bindal la ci ay jëf lu toll noonu. Ba tey mu ne sëñ bi nee na Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu dafa am benn waay bu ñëw ci yonent bi ne ko ñun kat dañuy def bàkkaar. Yonent bi ne ko dañ koy bind, kon bàkkaar boobu dañ koy bind ci téere jëfam. Mu ne waaye ginnaaw ba ñu defee bàkkaar dañuy tuubal Yàlla, jéggalu Yàlla. Mu ne boo defee loolu Yàlla jéggal la, bind la tiyaaba, wala Yàlla jéggal la, wa yutaabu alayhi, jéggal la, baal la. Waa ji ne ko waaye ba tey dañuy delluwaat defaat bàkkaar, tuubaat. Waaw, dañuy delluwaat defaat bàkkaar. Mu ne ko Yàlla bind ko. Mu ne ko ñu jéggalu Yàlla, tuubaat ko. Mu ne Yàlla jéggal leen, baal leen, du ngeen yokkat, Yàlla du yokkat li feeg yéen yokkatu leen. Wa fiihi annahu alayhi salaam jaahu rajulun fa qaala ya rasulallahi ahaduna yuznibu fa qaala yuktabu alayhi qaala suma yastaghfiru minhu wa yatuubu qaala yuxfaru lahu wa yutaabu alayhi qaala fa yacuudu wa yuznibu qaala yuktabu alayhi qaala suma yastaghfiru minhu wa yatuubu qaala yuxfaru lahu wa yutaabu alayhi wala yamullu llahu xatta tamallu. Xadis bi moom itam at-Tabaraani nettali na ko ci Mu'jamul Kabir ak Mu'jamul Awsat. Kon booy jéggalul Yàlla, di ko jéggalul ñi gëm Yàlla ak ñi gëm Yàlla tey góor ci jigéen, dañ leen bindal li mu bu toll noonu ci ñi gëm Yàlla ci jëf ju baax. Loolu mën ngaa wax allahumma ixfir lii walil muminina wal muminaat. Kon ba tey danañ fekk sëñ bi di wax ci sirkul jawahir, fekk sëñ bi di wax ci sirkul jawahir: yow doomu aadama bi, li fekk yaa ngi may ñaan di ma yaakaar, ma jéggal la li nga def, sa sama yoon du ci ne. Yow doomu aadama bi, sa bàkkaar bu toloon ne diggante suuf ak asamaan, nga jéggalu ma, ma jéggal la te wala ubaali. Ya ibna aadama innaka ma daawtani wa rajawtani xafartu laka xat ala ma kaana minka wala ubaali. Yabna aadama law balaxat zunubuka anaana samaai suma staxfartani xafartu laka ala ma kaana minka wala ubaali. Kon gis nga jéggalu Yàlla ni mu amee njariñ, jéggalu Yàlla ni mu baree ngëneel, ni mu baree tiyaaba. Kon istixfaar mi ngi noonu, ngëneel kese la, day dàq stress, day dàq njàqare, di dàq ay jafe-jafe, di yokk Wërsëg, di taxa set wecc ci bakkaar. Te it boo setee ci bakkaar, Yàlla xamal la yi fàddu yi. Ku set ci ay moy, ku set ci ay moy, Yàlla jox ko ay may. Ku bëgg a xam xaybu mooy yi fàddu, day fexe ba taqali ko ayib yi. Ku taqali ko ayib yi rek, sun borom wan ko xayb yi. Te fóot nit nag bam set wecc wecc wecc, dara gënu cee gaaw astaxfirullah bi, astaxfirullah. Te astaxfirullah nag dara gënu ca sayyidul istixfaar. Te secret ba ak mbóot ma mi ngi ci biir xasiid ak astaxfirullah bii. Kon xasiid la gog mex na ko jàng suba ak ngoon. Su ko defee sa téere jëf bis astaxfirullah njëkk ci sa téere jëf, astaxfirullah mujj ci. Bu ko defee li ci diggante bi yépp suñ borom jégal la ko. Ba tey bokk na ci njariñu astaxfirullah bi lépp, bépp jaamu Yàlla goy tàmbalee ko moom itam, sun borom amees na yaakaar lool sun borom nangu ko. Waaye bépp ñaan wala bépp dog wala lépp loo ko tëjee moom itam noonu rafet ci njort. Kon daal xasiida ak astaxfirullah bi mi ngi nii. Tey nag dañ doon ñëw ci li sëñ bi indi ci ngëneelu, ci njariñu astaxfirullah, te indi ko ca Silkul Jawaahir. Kon noo ngi doon ngànt di jéggalu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.